Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ni leen ko waxoon ci résidence bi mi nga xam ne fi ñuy jàng xasida. Ñu ngi toogal nag suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Dan Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Saa su ne ak waxtu wu ne boobaak léegi ba mu tàmbalee jotaay bi, saa su ne mu fi ne. Kon sëñ Dan, ñu ngi lay siyaare. Teewaay bi ngay teew fii ci jotaay bi, nga xam ne ay at a ngi yaa ngi fi teew ak njabootu Seexul Xadim gi ci xalifa général de Mouride, nga xam ne mbokk yaa ngi fi teew. Soo ñu doon jàngatal jàngat boobu, ban jàngat lañu jàngatal ci teewaay gi nga fi teew ak mbokk yi teew gi ñu fi teew?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen bége, di bég bu baax ci laaj yi nga ma laaj. Bu njëkk bi mooy ñëw gi ni ñëw fii di fi dajeeg Cheikh Mamadou Mountakha, di ko wéttali ci jataay bi. Ban jàngat laa ci gis? Loolu mooy liggéey la bu Sëriñ Tuubaa nangu, liggéey la boo xam ni kilifaam yi ko jiitu ku ci nekk daa nga ci liggéey ci xasida yi liggéey bu yéeme, waaye nag moom daf ci am jagleeg boppam. Waxoon naa ni Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk ci ay jamonoom daana ko teg ci biir këram ba ci jumaay Tuubaa ci sax xasida yi, defoon ay rajo ci kër gi, yenn yi mu def ko teg ko Alaaji Moodu Maamun di ko saytu guddi gune ci surtout weeru koor, nii ko Cheikh Mountakha di dundale la ko daan defalee ba bët set. Waaye nag jagleeg Cheikh Mouhamadou Mountakha nag mooy bi mu agsee ci weeru koor yi mu sos fi lii, andi Hizbut Tarqiyyah di leen ko liggéeyloo, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag. Waaye nag boo gisee tey nun ñii di ay taalibeem laa mën a wax sax, doon wax ay rakkam, ay taalibeem ñëw fii di ko ànd ak moom, di ko dundalanteeg moom, mooy danoo xam ni ngërëmul Sëriñ Tuubaa li ñuy wut ak di ko sàkku lépp mi ngi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nu ñëw nag ànd ci rafetlu ko, ndax woowu ci kenn, waaye lu baax moom ku ci teg sa bët boo cay dem kenn du la woo. Loolu mooy lii moo tax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñëw fi ànd kook moom di ko bége, te xam ne xaasi boppam la ñu ko Sëriñ Tuubaa xaasal, nu yéene ko ko te di ko ñaanal Yàlla mu gën cee dolli am ndam. Loolu mooy sunu jataay tey jii, jataay bii nuy ñëw fii. Waxuma la sax xasida yi ñuy dundal ak diggante bi ñuy def fii, nga xam ni lépp sunu borom lañ koy jox ak Sëriñ Tuubaa, waaye beneen mbir da cee am, mooy nun sëti Sëriñ Tuubaa yi fiy tase, am na ci ñoo xam ne bañ dajee gisante waxtu bi daaw la woon, ndax xatuk jamono ak teraangay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni kenn ku ne barab ba nga nekk fekk na la fa, ak xatuk jamono ji moo waral loolu. Waaye loolu lépp sëñ bi dindi na ko, ndax noo ngi gisante di saafonte di seq lépp. Loolu daal laa ci doon tam.
Waaw, ñaareel laaj bi mooy ren nag dafa am lu yees, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dafa boole ñaar daara yi, muy daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne suñu borom dogoon na xëy na amoon na dugg seen diggante ci seytaane, ba suñu borom dindi ko tey Sëriñ Mountakha boole ko, muy boole woo xam ne boole moo rafet la, ñu ànd ànd boo xam ne lu ñu yéem la.
Loolu ba tey ci xaasi Cheikh Mouhamadou Mountakha la, ndax lu ko ñoroon la, ndax damay wax ni mbooloo moo xam ne ñoo bokk fu ñu jëm, bokk lu ñuy wut, xajaloo warut am seen diggante. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu dikkee boole leen nag ñu ànd doon wenn wenn say, bis ba sëñ bi toogee wax rek sam xan wataaxaana ci sës, kenn waratu am xalaat, ndax Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar kat melay murid saadix bi mu koy misaal da caa waxaale ni woo maxa xoo salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Kon bu sëñ bi xasee ni nangam rek xalaat amatut, def li sëñ bi wax rek, àndandoo gi. Te it àndandoo gi mooy li am njariñ, te it ci la jëf ji gën a taxawe, ci la mbooloo mi gën a ànde, te it bu lu mbooloo ànd seq ko rek ëpp ko doole. Te ndigalu Sëñ Tuubaa fu mu toll day dikk ci yéen, ngeen àndandoo ko di ko jëf nag mooy li gën. Ni yéen ñëpp alale Sëñ Tuubaa ngeen, te xam nañ ko, nangu nañ ko, mbooleem li ngeen saytu lépp rek Sëñ Tuubaa tax ngeen def ko. Kon nag kii Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha te mate ko sëkk, bu ko Sëñ Tuubaa dee liggéey loo liggéey bu toll nii, mu joxe ndigal ni na ñëpp ànd, benn xalaat warut a jëm fenn lu dul mbooloo mi àndandoo doon benn, te fas yéene ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha jóge joxe, ñëpp maase ànd ca def ko na mu ko bëggee. Ca la sunu ngërëm nekk, ca la ngërëmu Sëñ Tuubaa lu ñuy sàkku nekk. Jërëjëf.
Xam naa ne ñoo jeexal waxtaan wi rek ci kàddu yu mujj, mooy damaa déggoon ma sa dégg ngay wax ne maanaam jotaay bi teew fi, soo fi teewee li nga fi li ngay wóor na ne amee nga fi sa koor boo jotaay boo teewul.
Nattablu ma ko, mooy jataay bi boo gisee man mii du ma ko manqué wenn wenn waxtu. Adduna rëcc rëcc yi bari na, ci koor gi ci lañ mën a daboo li ñuy am lépp, te jataay bii ba muy jeex moom daray saytaane newu fi, ngërëm Sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Loolu la ñuy dabu si jataay bi, te wóor na ma ni man ilmul yaqin ci ni ku fi teew fii ci jataay bi ci kar ginnaaw Cheikh Modou Moussa te ànd ak pas-pas buy dëgg ci yow, li ngay wut Sëñ Tuubaa danga ko am. Jërë ngeen jëf.